Ñu dem ci procureur mi nga xam ne joxe na ndigal bala ñu ñëw ci dernier élément bi, Ousmane Sonko mi lancé projet boo xam ne projet ndox bu fas yéene fekk bépp sénégalais fa mu nekk. Ñu dem ci procureur nag bala ñu ñëw ci loolu yi, sàkku nañu simmi mbubb mi yiir Amadou Ba ci Assemblée nationale ak Birima Mangara ci mbiri 94 milliards yi. Procureur itamit nee na daal mi ngi sàkku ñu jàpp Tahirou Sarr, def mandat d'arrêt international ki nga xam ni mooy Mamour Diallo. Alaaj Maodo, am na élément? Amul. Waaw, d'accord. Ah, man top nu ma lay déggee nii, yaa fi ne tey.
Doy na waar, top lañuy top ngay dégg.
Ci affaire mi ngi noonu, Assane. Affaire yi de, Amadou Ba ma ne ci assemblée de danañ simmi ab mbalaanam. Procureur a ko sàkku daal ngir affaire 94 milliards yi, Tahirou Sarr itamit ak jàppam ak Birima Mangara, waaye mandat d'arrêt international kii li nga xam ne mooy Mamour Diallo.
Waaw, am na solo. Man daa son bu La ma leen waxoon laay waxaat.
Yow, waaw. Yow la nga waxoon.
Waaw, dañoo nekk ci ay yitte, nekk ci réew moo xamante ni dañuy liggéey, dañoo yàkkamti.
Waaw.
Procureur bi na xool dossier yi nekk ci taabal ji. Ku bokk Pastef ak ku bokk APR ak ku bokk Benno Bokk Yaakaar ak ku bokk Parti Socialiste ak kenn ku nekk foo mën a bokk. Mu bind liste ni leen ñii dama koo soxla, jox ko El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye woote ñu dindi seen mbalaanum kiir laa, ñu bàyyi leen ak yoon.
Du loolu lañ def nii.
Par kenn la ñuy woo.
Yow loo bëgg?
Ñu woo leen la ñu kii dindi.
Mais ñi ngi woote.
Non.
Mais Assane,
par kenn la ñuy dindi. Jamono ji saa yi liggéey dañoo yàkkamte. Saa ngay naan da nga mer.
Mais Assane, yow noo bëggee ñu def en gros affaire?
Waaw, El Hadj daa mer wala nu mu demee nii? Oh, El Hadj ni mu daaj da nga mer si jàngat bi.
Non, li ma jaaxal nga yow. Yow justice lancé na. Nga ne nañ def en gros jàpp ñëpp.
Waxuma jàpp de.
Loo wax?
Dindi seen mbalaanum kiir laay.
Mais kuñ dindi kee di wuy ji.
Non, waaw, léegi damaa bëgg ñuy dindi par kenn. Par kenn laa bañ ñu koy kii, loolu day yàggal liggéey bi. Na xool ñi mu soxla fi ñu man di bokk baax na, mais mu ni ko, mu ni El Malick ñii dama leen a soxla, dindi ma seen mbalaanum kiir laay. Ñu dindi ko.
Affaire enquête la bàyyi Assane, yow tamit.
Mais enquête ñoom ma ni
Amadou Ba mi man musuma xalaat ni dinañ sàkku mbalaan.
Waaw, xam nga Amadou Ba, xam nga Amadou Ba li kii bi wax nii, li mu wax nii pour ay témoignage, ndax moo doonoon ministre si ay 94 ay Loolu la journal bi wax.
kër Amadou Ba Est-ce que témoignage kese la? Ah, loolu la.
Ak keneen keeg yooyu, waaw, xam nga.
Modou, ana journal bi ko wax lool?
Modou waxu ko.
Ah déet, yaa ni pour témoignage képp lañ ko soxla. Yow Assane, justice sa wax de.
Non, justice, man li ngeen ma wax laa wax. Man waxuma Waaw, yaa ma ko wax kay, mu yaa ma ko wax.
Man maa la wax loolu. wax Témoignage la.
Waaw.
Wax naa ko fii.
Daanaka de.
Témoignage moom kenn wax ko fi, yaa ko fi wax.
Mais daanaka rek déggin la, déggin.
Déggin.
Waaw, mais waxuñu Waaw kay, ndax waxuñu Amadou Ba lu ñu koy toppee, ndax lañu Amadou Ba lu mu si ñu ne moo doonoon ministre booba.
Xanaa yaa am dégg-dégg boobu.
Waaw.
Kon munuñu ko see ñàkk a laaj.
Waaw.
Loolu lañ, mais loolu dafa am loo xamante ni dafa nekk ci penc mi mu jaaxal Sénégalais yépp.
Mooy?
Mooy mbirum kii nga xamante ni mooy Moustapha Diop.
Cheikh Assane, yanu nga.
Non, Moustapha Diop mii procureur bi, man affaire yi daf ñoo jaaxal ñun Sénégal gépp taxaw.
Ci nan?
Ci mbirum Moustapha Diop.
Ci naka? Ci naka?
Mbirum Moustapha Diop, yow Moustapha Diop, mbirum corona bi, yow ñaata milliards lañ ko fi tudd? Mbirum nangam ñaata milliards lañ ko fi tudd? Non, xam waaw, dafa nànk rek. Loolu lépp tudd nañ ko si, mais loolu ñun suñu yoon nekku si. Ginnaaw dañ ko see tudd tax procureur woowu ko, amuñu si problème. Mais dafa am koo xam ne daf ko plainte ni kii kat moom laa moom moo ñëw jël ci xaalis bi temps plainte ko. Ñu jël kooka ni ko ah keekat da nga ko plainte waaye dafa am mbalaanum kiir laay, yow nag da ngay dem si kaso bi ba fay ko. Yóbbu ko si kaso bi, tëj ko fa, muy taqalee ki mbokkam bëgg a fay. Léegi ki nga xam ne da koo plainte ñu bàyyi ko muy lëmbe di nekk fi di bale ak di waxtaan ak gaa yi, di jaxasoo gaa yi, di kaf, di fa di reetaan.
Loolu dalaa metti.
Waaw.
Lu tax?
Moustapha Diop dañoo war a dindi mbalaanum kiir laayam yóbbu ko. Bu ñu demee diglu ko, bu dee moom moo yor xaalis bi mu delloo ko, bu dee yorul xaalis bi ñu delloowaat ko mbalaanum kiir laayam, bàyyi ko mu nekk si liggéeyam. Am réew noonu lay doxee, mais nit ki mënoo ko pelante, woowuñu ko, lijjanti wuñ ko, bàyyiwuñ ko. Sénégal gépp di enquête naan lan moo tax duñu woo Moustapha Diop, ndax daa bokk si gouvernement bi, ñu naan ndax daa aw si suuf joxe. Bu awee si suuf joxe normal baax na, waaye li si kaw li nga xam ne dañ ko see plainte nañ ko lijjanti si loola.
Moom dañ koo plainte.
Waaw.
Kan moo ko plainte?
Tabaski.
Ana Tabaski?
Tabaski mi ngi si kaso bi.
Waaw, léegi xam nga saa yàgg na la wax temps justice. Ak
Waaw, temps justice ne waa léegi dafa am.
Moustapha Diop de, kan moo wax ne la justice mi ngi ci liggéey?
Non, dafa am mbalaanum kiir laayam. Mbalaanum kiir laayam bu ñu ko dindi woon ñoo xam ne nekk mi ngi si liggéey, mais nekkul ci mbalaanum kiir laayam kenn te Moustapha Diop dañoo war a lijjanti mbalaanum kiir laayam ñu dindi ko.
la Mais Assane, man Moustapha Diop laa la jox wala man 94 milliards laa?
Waaw, ñoom la rek.
Non, vraiment nag Assane yow.
Ñoom la rek.
Déedéet.
Ñoom waa APR la.
Man ñeenti nit laa la jox.
Moustapha Sy la.
Amadou Ba, Tahirou Sarr, Birima Mangara, Mamour Diallo. Léegi yow nga Moussa Diop da ko bindaale journal.
Moustapha Diop. Bindaale wu ko waaye daanaka rek.
Wax dëgg Yàlla Modou nag, Modou xanaa Modou péemam bi, xanaa Modou dafa génn nag tey ku ne ci.
Non, mu xam na ni wàccu ma.
Ah déedéet, ah wax dëgg Yàlla nag. Lii nag ah waaye wax dëgg Yàlla nag. Rési nag dañ may seetaan des ko. Assane jox naa ko Cissé ma yaa nga day ñam ci lii mu taañaa ñam. Assane bàyyi Moustapha Diop.
Ah, Moustapha Diop mënu ma ko bàyyi son yi, il faut ñu bàyyi nit ñi malaanum kiiraayam rek lay mbiram. Man bu defee, man damaa bëgg xam ba xam moo def wala defut, ndax plainte son yi bu amut ku ndaw ak ku mag ñoo si yem.
Ok.
Ku plainte lu mu tuuti tuuti dañoo war a lijjanti.
Léegi bu la Moustapha Diop woon wax la mbir mi ni mu leeree moom di nga ñëwaat fii lu leeral.
Waaw. Nu ngi nii woo journaliste yi bind yëpp.
Ah te woowu la.
Leeral leen ni mu demee. Keroog maa dégg Babacar Touré naqarlu lii ma naqarlu, expliqué lii tabaski expliqué mu ne waaye nag réponse xaw ma lan de réponse.
Droit de réponse.
Droit de réponse ni Moustapha Diop am na ko. Léegi nag.
Yow da ngaa bëgg Moustapha man am droit de réponse ci yow.
Man moom am ma droit, man na nekk si penc mi rek, man moom penc mi lu si nekk ma wax si sama xalaat te Yàlla rek tax, Yàlla kese te muy dëgg.
Waaw d'accord, ñëwal.
Man du ma mbubboo Yàlla kese te defuma mbiri Yàlla kese.
Ñëwal ci sujet bi.
Léegi.
Sujet bi ma la jox.
Sujet bi àgg na. Sujet bi nee naa nañ dindi seen mbalaan kii la ñoom ñëpp benn yoon, bañ fee nekk di benn bennal.
Non attends, xam nga Alaaji lii la fanaanoo. Maanaam lii la bëggoon a wax. Sujet bi li muy rëy rëy yëpp lii yitteelu ko.
Non, dama ni bëri dindi seen mbalaanu kiiraay ñoom ñëpp. Te it mbalaanu kiiraay yi bu ñuy sonal si mbalaanu kiiraay yi, ndax dindi mbalaanu kiiraay ba pare.
Assane de boo ne ko dindi mbalaanu kiiraay yi la ko dalee ci président assemblée ba ci suuf ñëpp lay ñori.
Yëpp lay ñori. Assane ko joxoon benn balaan bi, benn balaan du fa des. Ah man affaire jaaxal na ma. Yëpp procureur dafa soxla.
Hélas affaire yow.
Non, dañ bu ñu soxlaa député bi. Mënta dem ci yoon lu dul ni dañoo dindi mbalaan.
Ma ne fii dindi nañ fi mbalaanu kiirlaay te kenn ñi mu wut a dindi, kenn ñi mu wut a laal waaja yor mbalaan kenn.
Kan la?
Am na kuñ fi dindi mbalaanu kiirlaayam, kenn waxatul lu sa jëm.
Waaw, mais
te laataa ñu koy dindi fii lañ nekk mbalaanu kiirlaay mi, conférence de presse yi, doxu ñaxtu yi, mais bañ gisee doxu ñaxtu ba dindi mbalaanu kiirlaay, gis doxu ñaxtu, gis mbooloo mi, si lañ teg affaire yi si suuf. Ndax it pour que bul fàtte ni avocat yi waxoon nañ ni mbir mi yeboo ñu teg ko suuf, buñ si bu xuusee dana metti, teg nañ ko si suuf.
Waaw, looy wutaat foofu?
Non, dañoo dindi mbalaan kiirlaay. Ah, mbalaanu kiirlaay. Hélas a ngi ni, hélas génn naa.
Non, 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 da ngaa génn.
Affaire mbalaanu kiirlaay laa ne.
Non, non, Assane, man ñeent ñi loo leen di moytoo, parce que Alaaji boo seetloo ñeent ñi ma ko jox. Assane da leen di pes jàll, moytu leen.
Non, non, mbalaanu kiirlaay dama ne.
Waa léegi Mamour Diallo, léegi bàyyi fi loolu lépp. Mamour Diallo def nañ ko mandat d'arrêt international. Moom
Mamour Diallo anam?
Mandat d'arrêt kay boo ko déggee mooy néew fi.
Ah, léegi ñoom ñu jox leen réew mi, ñuy xoole nit ñi doxi seeni soxla di génn.
Non, non, am na ci ñoo ne Mamour Diallo démb am na texte boo ma yónnee, su ma juumul dañu ni. Xaaral, parce que Assane yow man mënoon ñëw di ma envoyé texte ba pare naan ma
Man xam nga ne liiruma, man dama lay envoyé rek.
Waa déglu rek Alaaji, texte bi ma Assane envoyé démb 18 heures. Ñu ni justice lañ def premier ni Mamour Diallo aura quitté le territoire Sénégal le 1er juin 2024.
Aura quitté.
Destination Maroc. C'est pourquoi le parquet a réclamé contre lui un mandat d'arrêt international. Yaa ma ko yónnee démb.
Waaw, maa la ko
Kon kay nekku fi, dañu ni génn na Sénégal Le 1er juin 2024.
nekku fi kay. Waaw, mais dama ni léegi nit ki lan moo tax muy génn réew mi te ñoom ni bind nañ décret ne bu kenn génn réew mi dañ leen a soxla.
Est-ce que boobu Génn na ñu bari génn na.
Non, génn na bu yàgg Assane. avant ñuy
Très bien.
Très bien.
Ak njàmbaar la ni ma ko waxee booba génn na bu yàgg, loolu njàmbaar la.
Jërëjëf.
Joxe hélas.
Mais sujet bi moom satisfaire moom. Lii moom waxoo fi Papa Ndiaye.
Pourtant yàgg naa ci de.
Non, non, Modou, il faut nga kiyal ma si kiiw si daal.
Dégg nga mu ne la yàgg naa fi.
Yàgg naa siisi bi de.
Yàgg nga fi yàqoo fi dara.
mu ne la yàgg naa
Njóogu.
Waaw.
Procureur de lii la sàkku. Procureur nag ñaare bu sàkkoo àggagul ci jugement ndax moo def defut. Procureur moom li ñu ko sant mooy kii kat lañu soxla moom nag ginnaaw bi mu soxlaa ay nit daal.
Waaw.
Ñeent ñii la, ndax dafa jàpp ni dossier 94 milliards bi dañ cee war a indi ay leeral. Muy Mamour Diallo, Tahirou Sarr, Birima Mangara ak Amadou Ba.
Waa xam nga dossier 94 milliards bi moom ñu ngi massawu sax waa ji nga xam ne taxawoon na wax ne Tahirou Sarr gañe na ko. Muy waa ji Gajaga.
Aliou Sow.
Waa ji Gajaga.
Ah, kii gulu gulu.
Waaw, gulu Xam naa ni moom war nañ ko delloo si waat mu xam ndax fan lay xoole xibaaram yi.
gulu gulu, ok. Gulu gulu.
Parce que ay xibaaram moom du faral di wér. Waaw, xaw ma fu mu koy jëlee, waaye daal wax dëgg fa Yàlla ay xibaaram moom wérut. Waaw, Léegi nag xam nga dossier boobu moom sooy bu dafa yitteel, du famille bi rek la yitteel, mais dafa yitteel sénégalais yi, parce que dossier boobu lu bari ci réew mi, dossier boobu mooy li ko yëngal.
Effectivement.
Boo seetee ci slaay lu bari foofa la tàmbalee. Moo tax ngir mu leer dafay loolu. Xam nga tey Tahirou Sarr mi ñu ci tudd, nga xamante ni mooy Tahirou mi ñuy wax ne kër googu mooy këru assemblée bi, nga xam ne fa la El Malick waroon a ne, nga xamante ne bi tudd nañ ko ci lu mel noonu. Ndax dëgg-dëgg xam nga pareen saay gars yi dañuy wax ne Tahirou Sarr affaire bi nii ak naag nële, mais mën na nekk sax pourtant ne affaire bi mën na baax ci moom.
Tahirou.
Waaw, parce que Tahirou moom man jàpp naa ni lantinoor la woon rek bu ñuy jàllale kii. Man noonu laa ko gisee, gisewuma ko nii.
Ak lantinoor la woon.
Man gisewuma ko ni nit la koo xam ni
mbir mi mooma.
Lépp moom la quoi, gisuma ni lépp moom la.
Ok.
Parce que dossier moom ci jëmmi boppam peut-être mën na yëngalaale yeneen i mbir yu baree baree bari.
Ah mais Alaaji, ku mën a jënd oto 80 millions may ko Farba Ngom, kooku lépp yow la.
Waaw, mais xam nga est-ce que
Man say woon su ma doon may ba di la may oto 2 millions laa la mën a may, su ma ko amee.
Waaw.
Te dama koy leb jox la, mais kii 80 millions la génne, jënd ci woto jox ko Farba Ngom, kooku kay moom.
Waaw, léegi lan lañ bëgg a wane?
Dafa bëgg a wane sa waay moom li mu yor.
Waaw, xam nga pareen saa yi léeg-léeg di wane ni maa moom lii mën naa tekk ni moomoo ko de. Mën naa te ah waaw, pareen saa yi xam nga am na yoo xam ne bu ñu ko defee ci pénc mi mën nañu rawale ay affaires yu bëree bëri. Maanaam bu ñu crédibiliser tey benn homme d'affaires, ñu dem ba dëkk bi yëpp jox ko crédibilité, lu bari mën nay jaar ci moom ñu koy tuddee lii, fekk ne dafa am leneen loo xamante ni bi moom la doon. Mais nag tey jii situation bi ni mu demee nii, am na point yoo xam ne boo ko laalee mën ngaa këpp yelwaan yu bari. Waaw, man jàpp naa ni pion bu extraordinaire la pour mën a faire tomber ñu baree baree bari. Waaw, parce que xam nga ñooñu, maanaam tey bu ma jëlee Assane, mu am lu muy def ba crédibiliser Assane ba ñëpp ne Assane milliardaire la. Nit ñi ko xam ñëpp xam nañu Assane du ko, waaye fexe naa ci bëtu nit ñëpp bañ ne Assane milliardaire la. Ma jël son bu fexe bañ ne son bu milliardaire la.
Nga séddale nag léegi.
May ay transaction di jóge ci Assane di dem ci son bi, di jóge ci son bi dem ci Assane, ngeen di kii ba ñëpp jàpp ni lii lu normal la, fekk ne loolu yëpp maay centre bi.
Xam naa, dégg naa.
Te sax xamal fi may waxe.
Waaw, maanaam néeg yi am nay courant waaye disjoncteur bi leen di jox.
Voilà, léegi ñooñu foofu yëf yi di tàmbalee mën naa wat, mën na maa waddal.
Dëgg naa, waa dëgg la.
Sax xam li ma la bëgg.
Oui, waay waay.
Waaw, donc nag moo tax ma ne gars yi ni ñuy enquêté, man gis naa ni affaire yu ex garaaw la ñuy def fi mu toll nii.
Waaw.
Parce que ña nga xamante ni bi tey ñoom ñu ñoo nekkoon kii nga xamante ni bi ñoo doon faire setal yëf yi, Ñooñu fi mu toll nii ñoo nekk ci porte kii.
Yëf yi, waay waay. Ndax boo commencé ca ndey ja, doom ya da lay réer.
Waaw. Waaw, da lay réer.
Léegi da ngay commencé ci doom yi.
Waaw, boo commencé fële doo am sax foo jaar.
Xam naa.
Parce que day teel a bloqué. Parce que da ngay ñëw wan la kii ak loolu.
Waaw, day Pourtant wax nga dëgg.
Am na yu bari yoo xamante gisoo léegi ñii ñan lañ doon jokkool, Assane ak Soy bu kara kan lañ jokkool, kan ak kan lañ doon linkeel, ñan ak ñan ñoo doon kii.
Ndax Modou Ma doon jox may joxe, ndax Toba doon jox Assane muy joxe.
Waaw, léegi dafa am yeneen yu bari yoo xamante ni bi mën na léegi nag li ma wax ne pareen saay mën ngay jouer nit rôle nga koy commandé, mais mu rëcc la jekki-jekki ci sa biir rôle yi nga ko doon jouer mu def ci moom it scénario am.
Moom.
Waaw.
Mu créé beneen.
Créer beneen scénario boo xamante ni bii dina ko permettre mu am nu mu taxawee, mais faire waddal leneen. Waaw, parce que sur toutefois que ni ñoom ñi ngi continuer di nangu di jouer rôle, bu yëf yi di daanu dina daanuwaale seen kaw, dina leen gaañ, dina di kii ak te dootuñu ci kii dara. Mais ci biir loolu Mën nañu yéegaale ci benn canot de sauvetage.
Maanaam li ñu leen di jox ñu ci sërëxal leneen.
Daa di mucc. Ba noppi nag waddal ña nga xamante ni bi dëgg-dëgg ñoom ñooy yëf ya.
Dégg naa la.
Waaw, parce que man jàpp naa ni am na loo xamante ni bi tey ki ñuy wax nii tey, c'est sûr que ni mi ngi xalaat naka la mën a génnee ci lii ci beneen façon. Parce que c'est sûr que ni moom ñi nga xamante ni bi tey lii procureur demandé, am na yoo xamante ni bi téye nañ ci loo xamante ni bi lu wér la. Li taxoon ñu ko doon ignorer yëpp, plainte yi Ousmane Sonko doon def, c'est parce que dañoo nekkoon ci nguur gi. Mais léegi amatul yooyu yëpp lu leen doon protéger. Fi mu toll nii léegi mën nañu loola. Mën nga déggaat yeneen ki moo tax gis nga Assane.
Ndax de Alaaji.
Am na ñu bari ñi nga xamante ni ñi ngi commencé di demander, dégg naa sax ay façon rumeur naan way lu tax Farba kii waguñu koog yooyu. Mais gis nga dossier yii yëpp tey, bul jàpp ni mbir yu kii la de. Mën nañuy daje jiwaat feneen. Parce que ay affaire homme d'affaires lañ, ci affaire lañ daan nekk.
Waaw, li ngay wax ni amoon na ci benn kii.
Am na yu bari yoo xamante mën nañ daje feneen.
Alaaji, gis nga li maanaam li ngay wax nii, xam naa su ma waxee tabak moo ni ma yaa moo yàgg boo seetaanee série Café avec da nga koy comprendre. Maanaam Thierno ak Béro ñoo nekkoon ponkali.
Waaw.
Mais Bakayoko réseau gars yi la woon.
Waaw.
Keneen que animateur boobu léegi sax animateur la, moom it ci réseau gars yi la woon. Li mu doon yore lépp ndeke ñoom ñëlee de ñoo leen doon jox ñuy joxe, mais ñoom yoruñu dara.
Voilà.
Kër yi, oto yi, compte banque yi. Bi ñu daanoo ñoom ñëpp nag ci lañ doog a daje ci benn table.
Looloo bari, c'est que la plupart pareen saay bu ñuy tànn ngir def nit lenn, xam pareen saay dañuy wax ne mais da ngay defee ne maanaam tey bu ñuy tànn pour def nit lenn, maanaam ki lay tànn day tànn koo xam ne moo ko gën a yeewu. Waaw, du tànn Du tànn ko gën a muus.
Day tànn lan? Day tànn ku mu gën a yeew.
Koo xam ne damay jàpp ni maa la gën a yeewu. Comme bu may tànn.
Alaaji, mën nga tànn ku la gën a yeewu mu dugal la ci musiba, ko gën a yeewu mu dugal la ci musiba. Xam nga boo tànnee ko yeewu.
Non, Comprendre, dama ne du tànn ku yeewu laa wax. Li ma la bëgg a wax moom laa.
Comprendre na léegi boo tànnee ko nelaw.
Maanaam Waaw.
Moo mën na laa dugal ci musiba.
Déedéet, mais dañu lay contrôler. Xam nga dama xam nga tey boo tànnee ku yeewu day teel a lijjanti boppam ci yëf yi, mën na laa sànkaale sax.
Waaw, parce que
Mais dañuy tànn la plupart koo xam ni, mais nag dañ lay gëmloo ne la ku yeewu nga. Parce que lii yow dong yaa ko man, yow nii, yow naa, yow na la, yow na la.
Xam nga bis nee naa la waa Alaaji diw mii nu mu def ba yor li mu yor, nga ni ma kii kat ki ko jël ab dof lay wër.
Waaw.
Te kii lii muy def bu dul yëfi dof lu mu man la kii nan la nit mën a ñëwee di xalaat naan xaaral ma jox ko dara.
Ñàkk yeewu gi moo tax moom lañ ko tànnee.
Ah, kon duñ tànn ko yeewu.
Déedéet, dañuy tànn ko yeewu. Mu ne boo yeewoo am na yoo xamante ni.
Da nga koy bañ.
Yii non, donc mën nga ko bañ a bañ sax, mën nga accepter, mais ci biir sa yeewute mooy tax nga defaat yeneeni mbir yoo xamante ni bii waa ji mën nga ko rëcc. Waaw, parce que da ngay tegaat yeneen kii ba noppi te du la séenaat.
D'accord.
Ba noppi nag wutal ko yeneen i kii. Moo tax pareen saay dañuy tànn koo xamante ni pareen saay moo tax da nga naan waaw, mais parce que tey jii boo arrière ñi nga xam ni tey ñoom lañ lay tuddal nii, xaalis bay tax nga yéemu pareen saay te ñoom. Mais boo dindee xaalis bi teg fa nitu kese kese kese, ñooy ñan?
D'accord.
C'est que ñi nga xamante ni bi xam nañ leen yëpp, interroger ñii ñooy ñan, dinañ xam li may wax waaw.
D'accord.
Danañ xam ni
Xam naa li Macha Allah.
ay loolu la quoi.